Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy Masalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll nag ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee li nga xam ne mooy nit, wane ne nit ñi ñoom it ñi la mën a gàllankoor ba dox sa diggante ak sa boroom ci lañu bokk. Ndax bunt ba dëgg-dëgg mooy alxalq, muy mbindee fi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam. Waxoon na ca seytaane, wax ca bànneex ak bakkan, ba waxoon ci sax àdduna. Mu toll nag ci nit ñi, nit ñoo leen juróomeel, mooy nit ñi ci boppam ñoom it ay gàllankoor la ñuy doon ci ay jamono. Mën nañ laa gàllankoor ci wan la ginnaaw, mën nañ laa gàllankoor ci itam dëgmal la ànd ak yow. Leen lu ci nekk rek nattoo ngi ci biir. Faslun. Mu ne wa minhu saaxi nnaasi farfa'i lhimam fi lxawfi wa tamaci anhum tuxtaram, laa tashtaki alxaajaati lilxalaa'iqi bal iftaxir ila alqadiri alxaaliqi wa acridan anhum lada al idbaari wa aksihi waqna bi ilmi albaari. Wax na dëgg. Nee na wa minhu bokk na ci xalq, muy mbindee fi mën a dox diggante jaam bi ak boroomam. Saaxi yow sama àndandoo, nee na annaasu nit ñi, nee na xam ne nit ñi ci gàllankoor yi ci lañu bokk. Kon nag farfaa yi na nga yëkkati alhimmama yitte ja fil xaw fi ca ragal ga wa tamaa'i ak xemeem ga anhum walis leen ñoom nit ñi, tuxtaram kon def na la warmaal. Nee na sa yitte moom teggee ko ci jaam ñi, maanaam lépp looy ragal bul jàpp ne nit moo la ko mën a teggil, lépp loo bëggit bul jàpp ne nit moom mooy ki la ko mën a jox. Xamal ne ki lay jox say bëgg-bëgg dëgg-dëgg rek mooy sa boroom, ki lay xañ itam mooy sa boroom, ki lay musal mooy sa boroom, boo loroot ki lay lor mooy sa boroom. Kon farfaa yi na nga yëkkati alhimama yitte ja fil xaw fi ca ragal ga wa tamaa ak xemmem ga xanhum walis nit ñi, tuxtaram kon def na la wormaal. Laa tashtaki bul jàmbat alxaajaati aajo yi lil xalaayiq jëme ko ci mbindeef yi, bal li fi nekk iftaqir na nga aajowoo rek ilal qadiri jëm ci aji am ji kàttan, alxaaliq ki aji bind jaam ñi te mooy sunu boroom subhaanahu wa taala. Nee na jàmbatal rek say mbir jëm ci Yàlla te bañ koo jàmbat ci mbindeef yi. Mbindeef yi ñoom seen yitte bopp sax daf leen a jaaxal, kenn ku ne ittee boppam jaaxal na ko, kon rawatina ittee moroomam. Kon booy jàmbat, jàmbatal rek jëm ci sa boroom mi nga xam ne moo la mën a jëriñ te itam moo la mën a lor. Wa aridan na nga dëddu anhum ci ñoom nit ñi la dal idbaari fa dëddu ga, wa aksihi ak safaan ba itam muy jublu ga. Waq naa te nga doyloo rek bi ilmil baari ci xam Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind jaam ñi te royewu leen ci kenn. Albaari mooy aji fent jaam ñi, mooy ki bind nit ñi nga xam ne moo leen sos te royewu leen ci kenn. Maanaam nit ñi bu ñu la dëddoo na nga leen dëddu, suñu la dëgmalee itam na nga leen dëddu. Jamono mu nekk saxal rek yow ci jublu sa borom subhaanahu wa taala. Waaye wa aridan na nga dëddu anhum ci ñoom la dal idbaari fa dëddu ga. Nit ñi buñ la wanee ginnaaw noppal nañ la. Wa aksihi safaan ba nag mooy iqbaal, buñ la dëgmalee ba tey su boobaa itam nee na yow bu mu tax nga jublu leen, jublul sa borom. Waq naa te nga doyloo rek mi ilmil baari ci xamuk Yàlla. Nit ñi léeg-léeg ñu daal lay dëgmal lool, su boobaa loolu nattu la. Dëgmal gi ñu la dëgmal mën naa tax ñu yàq lu bari ci sa digganteeg sa boroom. Léeg-léeg gis koo xam ne maanaam nit ku baax lay doon, nangoo sonn ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Loolu bu ko nit ñi génne ko ci moom rek mën naa tax ñu daal di koy song guddig bëccëg, mbooloo di fees dell ci moom. Ñooñee nag bu leen bëggee topp ci seeni bëgg-bëgg, kenn ku ñëw rek mu jox ko lam soxla ci waxtu, toog wax ak moom. Su yàggee lam doon def ci digganteem ak boroomam ba am la mu am ci boroomam dootu am waxtu wu mu ko defee. Te su ko nit ñi gàllankoore ba mënatu ko def rek wàññi ko daal di koy dikkal. Kon léegi nit ñi dëgmal la dëgmal goo xam ne dëgmal la goo xam ne boo moytuwul ma yàqal la ci yàqal goo xam ne sax ñoom duñ ko ci jublu, duñ ko sax yëg, ndax ñoom seen xërti rek la ñuy topp, seen xërti rek la ñuy xool. Duñ bàyyi xel ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi la doon soxla, ñoom seen soxla bopp rek la ñuy xool.
Suñ doon am ci yow waxtu itam duñ ko yëg. Suñ demee keneen def noonu, keneen def noonu, bu yàggee yow waxtu wa nga daan am di ci wéetal sa boroom, di ci jaamu sa boroom, di ci sàbbaal sa boroom, ba daan ci mën a roote ay leer ak ngëneel, ba daan ci mën a jëre jaam ñi, loolu boo amatul waxtu def ko rek wàññi ko daal lay dikkal. Kon nit ñi léeg-léeg ñu dëgmal la dëgmal koo xam ne boo moytuwul rek ñu yàqal la. Léeg-léeg ñu dëgmal la dëgmalu koo xam ne soo moytuwul fañ lay yàqale mooy rek di la wan ne daal yow moom kenn gënu la, di la yëkkati foo toll. Wane boo gàttee xel ba gis yëkkati gëñ la yëkkati ba tax nga jàpp ne doon nga kenn rek, su waaye yow itam wàññi ko daal lay dikkal. Sag doon dara moom saa boo ko yëgee rek ak wàññi ko lay doon ci yow. Soo doonee dara itam day mel ne nit ñaa koy xam waaye waroo ko xam ci sa bopp. Yow li nga xam rek ci sa diggante ak sa borom mooy manqué lii la war, ngay woyof la ci kanamu sa borom foo toll di góorgóorlu. Waaye boo yëgee ci sa bopp dara ci yëkkati ko baa ci mbaax rek, loolu wàññi ko lay doon ci yow. Kon nit ñi ñoom it buñ la wëree naan la yawa yawa rek, loolu boo ko geesoo moom it gàllankoor lay doon ci yow. Kon nit ñi léeg-léeg seenu dëgmal ci yow boo moytuwul mu jur yàqu-yàqu. Idbaar nag mooy ñu wan la ginnaaw, xañ la seeni njariñ, xañ la seeni njariñ, jàpp ne doo leen mën a muñ, faaw nga gestuwaat leen. Soo defee nit ku munta muñ, ku am tawakkul ci yàlla it, bu yàggee boo wutul nga wëlbatikuwaat ci ñoom ngir jàppandalu ko àdduna xañ na ku daan bàyyi ko ci ñoom di jëm si ci yow. Su boobaa itam yàqu-yàqu lay doon. Kon nit ñi danañ la gàllankoor ci wan la ginnaaw, mën nañu laa gàllankoor it ci dëgmal la. Dégg nga noonu ko ku tedd ki di waxe ci Munawwiru Sudur. Damay bañ a tudd bayit ya comme dama tiim téere boo xam ne ay abyaat la, dama ci bañ a indi beneen yeneen abyaat yoo xam ne dëkkul ci téere bi, su ko defee mën na laa jaxase yow miy déglu te gisoo mbind mi. Waaye maanaay bayit ya rek mooy wax ne ci njëlbeenam àdduna daf ko jiblu woon, te loolu mooy njëkk muy dem ci géej gi. Réew mépp dégg ko, ñëpp yittewoo ko, gis, bëgg ko, sopp ko, doyloo ko, aj ci moom seen lépp, féeti ko fu bari ci yittey àdduna, donte sax santu leen ko. Loolu dafa mel ne dëgmalug àdduna la woon. Wan ginnaaw àdduna nag mooy bi mu nekkee ci noon yi, nga xam ne gisatul kenn, li ko wër lépp ay noon lañ, te ci lu koy lor rek ci lañuy xëy, ci lañuy gont. Loolu daal di misaaloo bi ko àdduna wanee ginnaaw, xañ ko boppam ngir jàpp ne dana tax mu topp ko. Waaye nee na moom mu dëgmal boroomam rek ba ni àdduna delsi delsi gu mujj gi nga xam ne delluwaatul benn yoon, mooy bi mu ñibbisee ci géej gi, suñ boroom jox ko tex ak àdduna ak àllaaxira, jox ko njariñul àdduna ak àllaaxira, lépp dëgmal ko. Nee na moom ba ko àdduna njëkkee dëgmal topp ko, bi ko àdduna wanee ginnaaw it da koo noppal rek, taxul mu topp ko. Bi àdduna delsi it nee na taxul mu wëlbati ko topp ko, moom daa jublu boroomam rek. Àdduna nag buñ ko waxee moom it mooy nit ñi rek, daanaka ci wet léeg-léeg nit ñi rek lay taxawee. Mu ne kon nag nit ñi amuñ solo, jublu rek yow sa boroom. Mu ne wansur, na ngay xool nag ñoom nit ñi, bi ay ne ni ci ñaari bët, ilayhim jëme ci ñoom, abadan ba faaw. Ne nit ñi rek foo leen foo toll da nga leen di xoole ñaari bët. Benn bët bi mooy ayni shariatin, bëtu sharia. Ñaari bët yi ngay xool nit ñi, benn bi mooy nee na bëtu sharia, te loolu mooy lan? Mooy bi amrin ci digle, bil huda ci njub, wa nahyin ak tere itam, aydan ba tey, min jamihil munkari ci mboolem lu ñu pakk, lu ñu tere, maxa iqamatin xududi ànd ak taxawal ay gëtën. Washkur te ngay sant itam ixsaanuhum seenu rafetal, in ahsanoon nem rafetal nañ. Loolu mooy aynu sharia, mooy nga sàmmonteeg nit ñi ci li sharia gàll ci seen kaw, di digle lu baax, di tere lu bon, bañ a bàyyi nit ñi rek ci seen coobare, ku jëf rek nga ne loolu la yàlla dogal, déedéet. Nga soññee ci ñu jëf lu baax, soññee itam ci tere leen lépp luy ab safaan. Alquran wax na ko: wal takum minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Wax na wa ulaika humul muflihun. Jamono bu nekk na am ci yéen kuréel boo xam ne ñoom dañuy taxaw ci digle lu baax ak tere lu bon. Kon aynu sharia mooy digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon. Ku defi safaan tam ñu yar ko, wax la lislaam digle ci moom ñu def ko. Loolu mooy maxa iqamatil xududi, taxawal gëtën yi. Ku njaaloo bu laajee dóor 100 yar ñu def ko, bu dee ko njaaloo te fekk mu am soxna baa mu am jëkkër nga xam ne dañ ko war rey ba tey ñu def ko. Bu dee ku xas ni ñu dóor ko 80 yar. Lu lislaam digle rek ci nit bu ko defee ñu daal di def loola ca kawam.
Te bañ a wax rek ne Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal. Loolu mooy aynu sharia. Léegi waskur, nga sant itam ihsaanahum, seenu rafetal, in ahsanu, nem rafetal nañ. Mooy ko def lu baaxit nga sant ko ba mel na jëf ji moom rek moo ko jëf, te fekk teewul xam nañ ne ci dëgg-dëgg rek Yàlla mooy ki ko dogal, ci dogalub Yàlla rek ci la ko mën a jëfe. Te it Yàllaa ko kàttanal, dimbali ko ba mën koo jëf, waaye nag du tee nga sant ko ci ba mel ne rek moom rek nga gis ci jëf ji. Loolu mooy washkur, te nga sant ihsaanahum, seenu rafetal, in ahsanu, nem rafetal nañ. Loolu mooy benn bët bi te mooy bëtu sharia. Mu des nag aynu xaqiqatin. Moo tax mu ne wa aynu xaqiqatin, ak bëtu xaqiqa. Nga xool leen tam bëtu xaqiqa mooy bil uzri, ca dogal ga ngànt, inda shayni, fa ñaawal ga. Aynul xaqiqa nag boo leen ci xool mooy buñ jëfee itam nga genniku la ca ginnaaw jëf ja, muy dogalub sun borom ba ca gannaaw, ba bañ leen a topp. Loolu moo tax mu naan wala tuwaaxisuhum, doo leen jàppe bi maa ca la nga xam ne asaw ko mooy nañu la ko, aw wala la nga xam ne manaoo ka xañ nañu la minhu ci moom, aw azaw ko wala ñu lor la ko. Bu ñu la moyee itam nee na nga bañ leen a topp, xam ne ci dëgg-dëgg loolu mooy nammeelul Yàlla, xaqiqatan loolu la Yàlla namm, moo tax mu am. Lépp luñ la xañ itam nee na nga bañ leen ca xëccoog ñoom, luñ la lor itam nee na nga bañ leen a topp, jéggal leen, xam ne rek ci dëgg-dëgg dogalub suñ borom la, bu neexutoon Yàlla duñ ko mën a def. Li annahum, ngir ndaka ñoom, fii qabdati Rahmaan, nekk nañ ci ngëbug Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan, wa jabrihi, akuk forseem, fii kulli ma awaani, ci bépp ci jamono yi. Mooy xam ne ci dëgg-dëgg nag suñ borom moo leen ngëb rek di leen wëndeel ci li ko soob. Nit deful mukk lu soobul Yàlla, ndax bu ne nit def na lu soobul Yàlla day mel ni kon kooku daa am kàttanu mën a bët dogalub Yàlla def leneen la nga xam ne bokkut ak la Yàlla bëggoon mu am, te nit amul kàttan googu. Kon lépp lu am rek noone mu amee rek mooy na ko Yàlla namme woon. Loolu mooy xaqiqa. Xaqiqa dëgg-dëgg moom lu wér la, mooy nit deful lu soobul suñu borom, lu am rek Yàlla la soob. Waaw, nit bu moyee Yàlla it fi ne Yàlla la soob, ndax bu fekkoon ne léegi soobul Yàlla, Yàlla bëggutoon mu moy ko, mu moy ko, day mel ni suñu borom daa bëggutoon kenn moy ko, moom mu am doole yi nag mën a bëtt ba mooy Yàlla. Déedéet, maanaam lu am rek Yàlla la neex. Suñu borom dafa tolloog moo bind aljanna, bind sawara, fenn fu ne mu am ñu fa dël, fee mu ne uiddat lil muttaqin, ñee mu ne uiddat lil kafirin. Ñooy dem aljanna nag suñu borom dana leen xeertal ci yoon wu leen yóbbu aljanna, ñooy dem safaan ba it suñu borom dana leen xeertal ci yoon wu leen di yóbbu safaan ba. Waaye ci dëgg-dëgg nag moom lépp rek suñu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax mu ne aynu xaqiqa nag mooy nga xam ne ci dëgg-dëgg mbiri Yàlla rek la, kon la ñu lay lor tam aju ci yow rek nga bañ leen caa topp. Ku la mooy itam manqué say àq itam nga bañ ko koo toppe. Loolu mooy wala tu'aaxisuhum, bu leen jàppe bi maa ca la nga xam ne azaw ko lañ la ko moy, aw manaoo ko wala ñu xañ la minhu ci moom, aw azaw ko wala ñu lor la ko. Li annahum, ngir ndaka ñoom, fii qabdati Rahman, nekk nañ ci ngëbug suñ borom, wa jabrihi, ak forcem, fii kulli ma awaana, ci bépp ci jamono yi. Ndax inna allazi, ndaka ka nga xam ne yuulika moo lay méng man an ak may aw darar walay lor, hoo moom ci dëgg-dëgg nag ilaahu ko mooy sa borom taala kawe na, waaye lal bashar du mbindeef. Nee na ci dëgg-dëgg daal wax dëgg ki lay jox ak di la xañ kooku sa borom rek la, du keneen ku dul moom. Ki lay musal baa mu di del teg ay lor ba tey sa borom rek la, du kenn ku dul moom. Kon bu leen topp. Wa kuffa, nga fekk xanhum walis leen al asa lor ja, nee na nga leen fegal say lor, bu kenn lor ci yow. Wa aatihim, te na nga leen jox itam xuquqahum, seen àq. Neen lay seen àq ci yow itam bu leen ko xañ. Wasbir, te nga muñ nag asan jëpp lor joo xam ne min naxwihim bàyyi ko na ci seenug wàll, mooy jëpp lor ji bàyyi ko ci ñoom jëm si ci yow nag nga di ko muñ rek te Yàlla tax. Maha siyaasati nasihati, ànd ak doxalinu laabiranteeg ñoom abadan ba faaw. Siyaasa mooy aw doxalin rek, doxalinu laabire ñi nga xool ni ngay masanteeg ñoom ba jariñ leen te doo leen lor. Ne loolu it nga bàyyi ko xel, mooy maxa siyaasati nasihati, ànd ak doxalinu laabirante abadan ba faaw. Wa shafaqatin, ak sopp, nee na nga bëgg leen. Wa rahmatin, ak yërmande, doona xasat ci lu dul kañaan. Nga fexe ba sa xol bañ a ëmbal kenn ak kañaan, te nga bëgg leen, nga yërëm leen, nga xool rek noo laabiranteeg ñoom. Wa xasnil xuluqi, Wa xassin ak nga rafetal itam alxuluqa jikko ja, zahiran ci zahir, lahum ñeel leen. Nee na nga rafetal sa jikko ànd ak ñoom ci zahir. Maxan qibaadin baatinan, maxan qibaadin ànd ak ngëbu nag baatinan ci biir. Nee na na nga ànd ak ñoom ci zahir àndante wu rafet, waaye du tee nag boo gisee ne bokku leen jikko nag nga ngëpp sa bopp ci biir, garder say jikko ba kenn du la wàll jikko. Du tee nga séq ñu maslaa ci kaw, ndax yéen a bokk di doomu aadama, bokk di jullit, amaana sax ngeen bokk dëkk. Waaye nag nga ngëbu ci baatin, mooy nga ngëpp sa bopp, sàmm say jikko ba kenn du la wàll jikko ju rafetut. Koo mënta yóbbu ci lu baax rek nga am fayda mu bañ laa yóbbu ci safaan, waaye du tee nag nga rafetal sa kaw ci àndanteeg ñoom. Wa ummahum te nga matale leen ñoom ñëpp rek bi rifqi ci ñeewante, wal ixsaani ak rafetal, maxa siyaanati sadrin ànd ak ñoŋal dënn nag. Ñoŋal dënn mooy ñoŋal sab xol. Nga fexe ba sab xol moom dara bañ cee tàbbi lu dul Yàlla, nga bañ ci ëmbal kenn itam lu ñaaw. Wa xasdil xayri ak jiblu aw yiw, lépp looy def rek Yàlla tax. Wal amaanata ak kóolute, ndax nee na kat fa fii asaahum ci seen biir lor jooju tamil ngay jénge li rabbika jëm ci sa boroom. Ci seen biir lor jooju ñu lay lor ci ngay jénge jëm ci sa boroom. Te xam nga ne fatilka loolu ni'matun xéewal la alayka ci yow yaa xalil yow xarit. Ñen doomu aadama yi lor giñ lay lor nga di ko muñ te Yàlla tax, ñen loolu lu lay yóbbu ci sa borom la, lu lay jegeel sa borom la. Te nee na kon xam nga ne loolu xéewal la ci yow. Kon day mel ne lor ji daa mujj soppali ko xéewal, day mel ne dañ la doon lor waaye dañ laa jariñ. Ci seen biir lor jooju rek day tax nga def li ñuy wax idtiraar, da ngay obligé wu ngir jëm ci Yàlla, xam ne Yàlla rek moo la mën a musal ci lépp luy ab safaan, Yàlla rek moo la mën a ñoddi lépp luy lor. Dafa mel ne rek mbote mi nga xam ne dafa nekk ci ron yaayam day am sécurité, waaye nag bu foccee yaay ji taxawaalu ba sori ko nag, amaana mu romb xale rek mu daal di koy dàq. Dàq ga day mel ne ñu ngi koy fitnaal, waaye dàq ga daf koy tax a daw delluwaat ci yaayam, te moom fekk na lu koy delloo ci yaayam rek njariñ la ci moom, ndax muccukaayam ma nga ci yaayam, bu xiifee ca lay nàmpe, yaayam itam daf koy aar. Kon lu koy réeraleeg yaayam rek lu koy lor la. Kon mbote mu tàqali ko yaay ba xaw koo sori nag, ka ko dàq nag tax koo jaaxle, bu jaaxle rek day daw wuti yaay ja nag. Kon day mel ni kooko daf ko doon lor, waaye dafa mel ne sax daf koo jariñ, ndax lu ko tax a delluwaat ci yaayam rek loolu njariñ la ci moom. Moo tax ma ne fa fii azahum ci seen biir lor jooju tamil ngay jéngi li rabbika jëm ci sa boroom, te nag fatil ko loolu ni'matun xéewal la alayka ci yow yaa xalil yow xarit. Bu ko defee bunt boobu mel na ne foofu la yem, kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek ba dellusiwaat insha allahu taala.